Touba Saïd TV ci réew mi yomb na. Demal YouTube, def Touba Saïd TV, di am lépp lu ñu fa dugal. Su fekkee da nga abonné ba bës cloche bi, dara du la ump ci suñuy xibaar. Touba Saïd TV ci réew mi, am ko ndam la, ku ko ñàkk jar nay dangi dangi di ko wuti. Touba Saïd TV, am ko ci réew mi, texe rawul lu ni mel.
Waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Touba Saïd TV, yéen a ngi ànd ak Mouhamadul Bachir Mbacke Diallo ci gindeeku ci sa diine di islaam ci xam-xamu fiq. Bismillah, Mouhamadul
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. Mbokk jullit yi, mbokk lislaam bi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di ndokkeel fa tabarakallahu, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq si barki seydi wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Tabarakallahu, xam naa su ko defee ñu dellu si suñuy leçon yi nga xamante ni baaxoo nañ di ko fàttali ko ak yéen, di ñaan Yàlla yan Yàlla defal ñu tawfiq. Fa tabarakallahu, tey nag ñu nar a fàttali ko ak mbokk yi li nga xamante ni mooy njàpp, farataam ak sunnaam. Te it war nañu xam tamit njàpp mooy lan. Njàpp dafa nekk jaamu Yàlla boo xamante ni dafa war bépp jullit. Waaw, comme aaya bi ni mu ko waxee: yaa ayyuha alladina amanu ida qumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq, ila axiri aaya. Aaya bi li muy tekki di tegtal ne njàpp dafa war, tey njàpp farata la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: laa tuqbalu salaatu man ahdasa xatta yatawadda. Yàlla du nangu julli ki nga xamante ni toj dana lu dul dafa jàpp. Loolu tamit li muy teg ne mooy jàpp tamit dafa war, tey farata la. Borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ne képp koo xamante ni julli na te fekk amul jàpp, te fekk moo ko tey, dañ ne yéefar la, ndax dafa am lu mu bàyyi si diine ji, te diine ji loo ci bàyyi rek yéefar la. Da ngay gëm lépp wala nga bàyyi lépp. Kon moom jàpp muy noonu. Moo tax ne faslu bi teqale wax la faraidul wudu, farataay jàpp sab'un, juróom-ñaar la. Farataay jàpp juróom-ñaar la. War na tamit si bépp jullit mu xam farataay njàpp ñaata la ak bana ban la. Ni ma koy faral di waxee, loo def ni ngay gëstoo sa wàllu àdduna, genn wàllam boo ko defee rek xam sa mbiru diine. Anniyatu bi si njëkk, anniyatu mooy yéene. Yéene moo njëkk si farataay njàpp. Dégg nga, yéene nag da nga koy fas si sa xol, loolu mooy yéene, waaye doo ko tudd sa làmmiñ. Yéene da nga koy fas si sa xol. Bu dee Yàlla dafa dogal nga bokk si ñi nga xamante ni bu ñuy yéenee seen xol, tànk waxuñ ko seen làmmiñ, du ñuy jàpp ne yéene ne. Kon boobaa boo ko waxee dara nekku ci. Wa xaslu waji ak raxas sa xar kanam farata la. Wa xaslu yadayni ak raxas sa ñaari loxo ilal mirfaqayni ba sa ñaari cuncu, raxas sa lu ko dalee si takk njëri ba sa ñaari cuncu, dégg nga, loolu farata la. Wa masu rasi ak masaa sa bopp farata la. Wa xaslu rijlayni ak raxas sa ñaari tànk ilal kaabayni ba sa ñaari doyjoor, te it moom tamit farata la. Wa dal ko ak ragg. Ragg bu la neexee nga sotti ba pare ragg, su la neexee ragg ba pare doo ko sotti ndox. Wal fawru ak toftale, dégg nga, toftale nag mooy booy jàpp, bul ko jàpp ba ci kanam nga dagg ko di naan ataaya, wala nga dagg ko di jaay, wala nga dagg di def beneen mbir, bëgguñu ko. Kon toftale daal mooy boo commencé jàpp, bu ko dagg dara lu dul njàpp la dafa egg. Lii nii mooy farataay njàpp juróom-ñaar. Wasoonu sunnaay njàpp nag, xaslu yadayni mooy raxas ñaari loxo ilal kuwayni ba sa ñaari takk njëre. Fi ngay commencé njàpp, raxas bi nga raxas ñetti yoon sa loxo yi ba sa ñaari takk njër yi, loolu sunna la. Inda suruuxi, fas ngay tàmbalee mooy fas ngay xarafe. Wal madmadatu ak galaxndiku, dégg nga, sunna la. Da ngay dugal ndox bi, guj gujal ko, génnee ko. Boo ko dugalee te guj gujaloo ko, amuguloo sunna. Boo ko dugalee rek yal bi ko, amuguloo sunna. Dégg nga, foog nga dugal ko, guj gujal ko. Wal istinsaaxu ak sorandiku, wal istintaaru ak fiiru, dégg nga, wa raddu masrak ak delloo masaa bopp.
Kon dem ba mooy farata, waaye dellu ba sunna la. Wa maslu uznayni, ak masaa sa ñaari nopp. Wa tajdiidul maa yi, ak yeesal ndox, law maa ñeneen ñaari nopp, sunna la. Wa tartiibu baynal faraidi, ak toftale diggante farata yi, li nga xamante ni moo war a jiitu nga jiital ko, teg li nga xamante ni moo topp, bañ jiital li nga xamante ni, bañ jiital li nga xamante ni, dégg nga, warul jiitu. Waaw, comme li nga xamante ni xar-xaram moo njëkk loxo, kon na nga ko njëkkee bala ngaa def loxo. Kon fa tabaarakallaahu, lii nii mooy farata njàpp ak i sunnaam. Te képp ku fàtte fardan farata min aadaa'i si cëri njàpp yi, fa in tazakkarahu, mu fàttali ko, bil qurbi si lu jege, faalahu, naka def, wa ma baadahu, ak la ci topp. Da ngay jàpp nga fàtte benn cër si cëri njàpp yi, nga toog tuuti fàttali ko, ba nga ko fàttali ko fekk jege na diggante bi nga xamante yaa ngi jàpp. Ba nga ko fàttali ko, nee na na nga def cër boobu ak li nga xamante ni moo nekk ci gannaawam. Nee wa in taala, bu dee dafa yàgg, faalahu, na ko def waxdahu moom dong. Waaw, moom cër boobu dong, wa aada mu baam maa salla la mu julloon qabla wu lu njëkk muy raxas cër ba. Tey dafa yàgg, bu nga fàttalikoo dafa yàgg. Kon bu baa jarul ngay defaat li nga xamante ni moo topp sa cër ba. Kon cër bu doon loxo la, kon da ngay da raxas loxo ba dong, waaye nga baamtuwaat li nga xamante ni mooy julli ga, ndax julli gi da nga kaa julli si njàpp lu matul, te njàpp lu matul moom a ñàkk jàpp ñoo yem. Nee wa in taraka, ne bàyyi na sunnatan sunna, faala, na ko def, wala yuid, bu mu baamu asalaata julli gi. Kon bu dee li mu bàyyi woon sunna la nag, kon na ko def te du mu baamu julli gi. Kon nga déggee si ne kon bu njëkk ba kanaa kon farata nga bàyyi woon, ni ko demee ni loxo wala ni ko demee ni karkaram, kon bu boobaa nee na da nga koy def baamtuwaat julli gi. Waaye bu dee sunna la, nee na ko def, waaye wala yuid, bu mu baamu asalaata julli gi. Wa man nasiya, képp ku fàttaliku, lumaatan dëndeer, xasalaha, naka raxas waxdaa moom dong, bi niyatin, ànd ak yéene. Da ngay jàpp raxas sa loxo bi waaye am digg bu tooyut, wala sa tànk bi am digg bu tooyut, wala sa kanam am digg bu tooyut. Dégg nga, nee na, dégg nga, ba nga ko fàttalikoo, nee na na nga ko raxas, waaye ba nga koy raxas day ànd ak yéene, nga yéene raxas cër bi. Dégg nga, wa in salla, bu dee julli nga qabla dalika, lu njëkk ngay raxas cër boobu, nee na aar da nga baamu julli ga. Dégg nga, wa man tadakkara, képp ku fàttaliku al madmadata gallaxndiku, wala istinshaaxu ak soroxndiku, baada an sharaa, gannaaw ba mu sooboo, fil wajhi si xar-xaram, fala yarji'u, ba mu dellu, ilayhima jëm si gallaxndiku ak soroxndiku. Faw nee na déedéet, xatta yutim, ba mu mat, wudoohu njàppam. Da ngay jàpp fàtte gallaxndiku ak soroxndiku, dem bi nga xamante ni yaa ngi nar a tàmbali raxas sa xar-xaram, nga fàttaliku ne man gallaxndiku mun a soroxndiku mun a, nee na bul dellu si ñoom ñaar, ndax ñoom ñaar lan leen sunna leen, fi nga toll farata la, kon doo jógee si farata di wàcc si sunna. Kon da ngay jàpp ba njàpp li egg, nga doog a ñëw def li nga xamante ni mooy gallaxndiku ak soroxndiku. Wa fadailu ngi li njàpp bu si njëkk ak tasmiyat mooy wa bismillah wa siwaak ak soccu. Sopp nañ si yow mi nga xamante ni yaa ngi jàpp, bala ngaa jàpp nga wax bismillah. Wa siwaak ak soccu, nga socc sa bëñ ba mu set, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax bu bañu toon a sonal xeetam te leen ab tiis, kon dana leen digal waxtu julli bu nekk balaa ñuy julli ñu soccu. Lawla an ushuqa ala ummati la amartahum bi siwaaki inda kulli salaa. Wa zaid ak dollee ko alal xasati ula si raxas bu njëkk, fil wajhi si xar-xaram wala yadayn ak ñaar loxo. Fi ngay raxasee sa xar-xaram ak sa ñaar loxo, benn ba mooy farata, waaye ñaareel ba ak ñetteel ba yépp ngëneel la. Wal bidaayat ak tàmbali bi muqaddami raas njëli bopp li, ngay masaa sa bopp nga commencé sa saw karaw bi, loolu ngëneel la. Wa tartibu sunnat ak toftale sunna yi, waaw, sunna yi jiital bi nga xamante moo war a jiitu, teg ci bu ci topp, dégg nga, ni nga gàllandiku, soroxndiku, dégg nga, fiiru, yëpp nga toppalante ko, loolu ngëneel la. Wa qillatul maa ak néewal ndox alal xudubi si kaw cër yi. Bëgg nañ booy jàpp tamit nga néewal ndox bi, bañ di jël ndox bi di ko xappoo, di ko yàq, waaye tamit tënkuñ kenn ne lii nga war a jàppoo set laa ndox wala kilo wala liibar, ku nekk rek li la doy sa ndox, fa tabaarakallaahu mu ngay jàppoo.
Wa taqdimu yumna, nga jiital ndeyjoor, alal yusra, teg ci càmmooy. Dégg nga, jiital bi nga jiital ndeyjoor teg ci càmmooy, loolu nginal la. Waaye jib dina war nag taxliilu asaabi yadayni, xàllik baaraami loxo yi. Waaw, dafa war booy jàpp sa baaraami loxo yi nga xàlli ko mu tooy. Wa yustahabu, sopp ne nag, fi asaabi rijlayni, si baaraamu tànk yi. Sa loxo yi nag yaa ngi koy xàllilee fi nga xamante ni yaa ngi raxas say loxo, li ko dalee si takk njar ba sa ñaari conc yi, foofu ngay xàllilee li nga xamante mooy sa baaraamu loxo yi. Waaye jib dina war taxliilu lixyati, xàlli sikkiñ, àll xafiifat bari woyof, fil wudu, si njàpp. Waaw, sikkiñ bu nga xamante ni bu woyof la, nekkul bu sëq, nee na dafa war pour mu xàlli ko si njàpp mu tooy xepp, doonal kasifat na wala du fat. Bu doon bu sëq la nag, bu waa di nga masaa si kaw ba mu tooy. Waaye ji dina war nag taxli waa xàllil moom sikkiñ boobu fil xusli, si sangu. Waaw, walaw kaana, dont nekk na kasifatan bu fatte, dont ne sikkiñ bi sikkiñ bu gudd la, sëq lu mën a sëq, nee na di nga ko xàllil ba mu tooy xepp. Bu dee nag sangu farata la, ndax sangukat lu am ni ba ni puso warul ñàkk tooy sa yaram, bu tooyul rek sangu ba baaxul. Kon fa tabaarakallaahu, fii la ñuy dal di am ak yéen bismillahi taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci teewlu bi ak topp gi, yow mi seetaan suñu vidéo ngir ñu xam ne yaa ngi bekk, bul fàtte di j'aime suñuy vidéo bu fekkee yaa ngi ñuy topp. Yow mi ñuy doog a seetaan, bul fàtte abonné ak bës cloche bi ndax di man di jot suñuy vidéo saa yu ñu ko dugalee. Touba Saïd TV di leen jaajëfal yéen ñi koy topp saa su nekk. Vidéo bi lenn la, li gën a neex mu ngi ci kanam.